Ñu ngi en direct Facebook, mais ñu ngi en direct ci 94.0. Donc àdduna ñëpp ak ñuy seetaan te yaakaar naa ni ku ci nekk bëgg na. Ñu souhaité nañ gisaat Ndeye Ndiaye Banaya sa ginnaaw sa kaw seen tey jii. Mais balaa ñuy lijjanti problème bi, il faut que ñu xam c'est quoi le problème entre Sidy ak Ndeye Ndiaye Banaya. Lan mooy problème bi?
Wóor na borom Touba, xaw ma ko. Barki Serigne Saliou Mbacke, xaw ma ko. Billaahi, munuma la wax lii mooy problème mu Sidi, lii mooy man de mook ci sama côté aw ma problème ak moom. Ndeye Ndiaye ñoo jéewandoo vendredi sali, samedi ñoo jéewandoo five, mais diggante dimanche samedi boo joué, ban heure ngay wàcc sur scène?
5 heures.
5 Ok, artistes yi bu ñu paree li ñuy def ndékki ji, balaa ñuy tëdd déconner seen copain 10 heures.
6 heures, waaw.
Boo tëddee yow artiste, ban heure ngay yeewu?
Ay 18 heures, 17 heures.
Coow xaju fa.
Waxantewu leen, amul.
Non, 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 duñ Ndeye Ndiaye duñu rusante. Ndeye Ndiaye du siggi xool ma. Barke Serigne Saliou Mbacke, du siggi xool ma. Xale bu yaru la, mais xam nga nit ñi bàyyiwuñu ànd yi, nit ñi seetaan nañu benn ànd rafet. Xale bu yaru la, xale bu baax la, te ku ko bëgg laa. Waaw, dama am ci moom cofeel. Tey sama fierté la Aba ma gis Ndeye Ndiaye génn ne tëll foofa toj, parce que nag mooy li may wax rek, Yàlla dafa dogal man ci loxo Salam Diallo laa aw mu formé ma, mais sama loxo bii nag loxo gone la, waaye bari na ñu bari ñu ma formé fii. Loolu Yàlla dogal na ko, ndax bi may ànd ak Ndeye Ndiaye, bu yokkee xam na, bu wàññee ko xam na. Bi nga duggee ci animation beeg léegi Aba, boo yokkoo xam nga, boo wàññee ko xam ne macha Allah. Bu may dox ci dëkk bi léegi, maa ngi koy wax jékki côté université, gis benn pub techno nga ne ci kaw. Bi ma xoolee, j'étais fier. Parce que maa ngi xam ni kii léegi rond point université bi, immeuble bi. Maa ngi xam ni kii xoole fi mu débuté ak tey jii fi mu yegg. Donc loolu man Aba nit boobu laa, dama bëgg koy yokk. Tey jii bu ma gisee Ndeye Ndiaye di avancer, fierté bu mag la ci man. Te dama koy ñaanal Yàlla aussi, lépp loo xam ne mi ngi ko bëgg ci carrière am, Yàlla na ko suñu borom defal. Te lépp loo xam ne rek mi ngi koy séentu ci fi mu nekk, Yàlla defal ko ko nag. Wax dëgg neex Yàlla, ndax bu amee it day yóbbul sama yaay ji, bu amee day yóbbul sama papa ji, ñoom Fat Ndoye ak ñoom Abi, ci famille bi la koy yóbbu. Donc lu mu ci am rek, Yàlla na ko muurloo.
Mais est-ce que tu sais que tu es aimé? Gars yi ci commentaire yi, mais sa indiwaatal ma Sidi bu baax. Gars yi ci commentaire yi ñu ngi naan Sidi, on t'aime vraiment, nit ku baax nga, sa wax dafa rafet. Mais sa diggante yàgg sa doom, sa fecckat, mu toog te xamoo lan moo xew. Est-ce que yëkkati nga sa téléphone noo woo ko ni ko kaay sama kër seet si ma ñu waxtaan? Est-ce que bi loolu amee yow am na noo réagir?
Waaw, mais Ndeye Ndiaye man maay Man maay kilifaam.
Yaay kilifaam.
On se dit la vérité nag, Ndeye Ndiaye man maay kilifaam. Waaw, tey jii bu fekkoon man ak Aba wala man ak kenn ko xam mooma mag, mën nañ jote ma am lu ma métti, naa la woo: "Allo Aba", nga naa man la grand frère, lii de neexuma. Mais nag Ndeye Ndiaye maay kilifaam, bu amee lu ko nakari daa war a daagu ba sama kër, ndax am fa sens interdit.
Est-ce que kilifa tamit du def affaire kilifa, woo ko ne ko kaay sama kër ñu waxtaan?
Non bi
Sidi, ak lu mën a xew, ah, ak lu mën a xew, Ndeye Ndiaye yow yaa ko defar, sa loxo la jaar, ñëpp yow lañ ko xamee.
Mais xam nga
Mais tey egg na foo xam ni dina rafet wala dina am lu muy mottali ci sa kaw seen.
Àdduna lu la bett mën la. Te man ak Ndeye Ndiaye du mës a ñaaw, xamal tax. Suma deret la. Ndeye Ndiaye mu fecc Ramdan ak mu fecc 5 étoiles benn la, parce que fépp fu mu dem rek wërsëgam lay jël.
Non, du benn de.
Non, si.
Non, du benn, parce que bu doon benn, Wally bu defee album international mu génn, ñëpp di def ay vidéo, Sidi dina def vidéo souhaité Wally, parce que ñu ne bu jaayee 50 000 exemplaires day am disque d'or. Gis nañ ay Tarba Mbaye, El Hadj Keita, yeneen i waykat defal ko ne ko vraiment musique sénégalaise nangam, mais gisuma nga def.
Dama nekkoon ci sama programme bi nekk ci. Mais man ak yow ñooy defandoo vidéo bi, loolu amul benn problème. Man doo ma dugal. Barka Mouhamad, xam nga génn nga ci bànn yaa tàpp ci.
Non, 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 yow yaa laal ne. Yow yaa laal ne bu woyee Ramdaan ak.
Benn la. Xam nga barki Démo Ndiaye, gis nga njàpp sama doom dem fa ne bëxër ñen fecc mu neex loolu. Fan yële gis nga ñu jékki-jékki Amet ñëwoon tamit sama
Bàyyi Ahmed bàyyi na moom, Ahmed bàyyi na ci Wally moom. Bu ñëwee sa soirée moom bàyyi na ci Wally.
Non, boobu
Bu dee loolu ngay xool ne lu rafet la, bu dee loolu ngay loolu, kon boobu mu ngi doon waaj a bàyyi.
Youssou Dieng fu mu ne?
Mu ngi ci Wally.
Ñëw na sama seen bëf woy.
Ok.
Ñëw na ci sama kaw seen fan yële na la, mi ngi ci YouTube bi, ñëw bëf woy, wax lu baax.
Mais nag man gisuma man, mais man gisuma lan moo war a tax ku nekk ci Wally warul mën a ñëw ci Sidi ñëw fecc si wala baal si, ku nekk ci Sidi warul mën a dem ci Wally fecc wala baal si. Man loolu gisuma lan moo war a tax loolu bëgg a indi problème wala loolu mënul nekk. Man loolu gisuma ko.
Bon, warut am problème de. Waaye warut am problème de, wax dëgg neex Yàlla.
Mais dégg naa nag bi Ndeye Ndiaye Banaya demee Wally bi mu xëyee ci la am problème.
Bi mu demee.
Wally bi ci dimanche bi.
Ci la problème
Xam nga Ndeye Ndiaye samedi ci yow la baal, après dimanche mu dem Wally. Dégg naa après bi ngeen xëyee ci la problème am. Dama dégg nag, dama for ci wéyu.
Man dama xëy gis site internet yi, ñëpp di wax, ñëpp di wax, mais man comme d'habitude site internet bu ma woo wala kii wala dama la naan non, man attends, man nekkuma ci ay détails, nekkuma ci ay wax, mais daal lu ma la mën a xamal, xale la, mi ngi liggéey. Maa ngi koy ñaan li ma ko doon wax rek bu njëkk ba: jigéen nga, carrière jigéen peut-être gàtt na, donc profitool nga gagné ci sa vie, parce que fii moom lu tëgg rek dana mas a tas. Comprendre nga, lu tëgg dana mas a tas te lu tooy rek dana mas a wow.
Donc du ñu yàgg.
Boo ci tollee profitool, te maa ngi koy ñaanal aussi vraiment, ci sama xol laa ko tibbee, lépp loo xam ne bëgg na ko ci carrière am rek, Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin yaa rabbi.
Sama doom la.
Amiin yaa rabbi. Du ñu yàgg foofu, donc étape par étape lañ ko def. Bu ñu paree ci étape ñooñu, dañuy dugg ci étape le label bi nga xam ne moom nga nekk, muy Subatel. Bu ñu paree, ñu soog a dem ci show bi nga xam moom mooy am la set donc.